Oumou Sow moom laa la katt la fal ndayam rusé keroog en 2019 bi ngay tourner sa clip. Oumou Sow moo ma invité man, ma bàyyi lépp lu ma jàppoon, ma bàyyi man lépp lu ma kattoon ndayam jàpp biir Sénégal, ñépp di ma woo télé ak rajo yi, dew ma fen, ma ànd ak Oumou Sow. Mu ne ma Mbaye Sy Ndiaye mooy tourner clip. Keroog ñoo yendu toute une journée. Yow taxoo ma def ko, Oumou Sow moo tax ma def ko. Oumou Sow mii moo gën sa ndey yow Mbaye Sy Ndiaye. Oumou Sow moo gën sa baay. Carrière Oumou Sow kenn déggulu ko dara, kenn déggul ci moom dara lu ñaaw ba mu commencé ba léegi. Ba mu commencé laa Oumou Sow ba léegi kenn déggul ci moom lu ñaaw, mësul def lu ñaaw baa mu wax lu ñaaw. Lan la la def? Lu la Oumou def? Lu la Oumou Sow def? Garmi bii kuy jàpp gor boo ko séenee jàppal Oumou Sow, kuy wut nit ku sincère jàppal Oumou Sow, kuy wut nit ku dul soppeeku. Lu ne am na fi ci fecckat. Ñii fecc nañu ba ñu kat seen ndey ci kaso yi, ñii fecc nañu ba ñu dëgg seen ndey ay ciné porno, lu ne la ñuy def. Oumou Sow mii gàcce ngalaama, juddu fi mu war a juddoo, yaru fi mu war a yaroo, màggee fi mu war a màggee, ba noppi jur doom, yar ko, tette ko ba mu tollu ci sëy, mu may ko jëkkër mu dem sëy ji. Maa abi ñu teral ko ci diggu bëccëg fii, amul li ko waay mën a xasee. Ku ko ci laal maay tepp sa la fa ndey, koo mën a doon nag, koo mën a doon, ku ci laal Oumou Sow maay xar sa job bu diggu data ndey. Santuma ko de, saw sa boor santuma lii. Kenn du ko dégg ci ay coow nag, kenn du dégg Oumou Sow mu génn di jàkkaarloo kii ce soir. Man maay jóg man sol ndeyu mbubu avocat, mu koy neex ak mu koy naqari, maay tepp sa lëfal nday yow Mbaye Sy Ndiaye, man maay tepp sa lëfal nday. Du miin nga Europe, boo ñëwatee Europe ñëwal Barcelone, man ngay sa caapa data nday, yaag sa plainte yi ngay préparé yépp, préparé lépp, ma ngay sa bunu baay bi dugal ci plainte yi. Borom Barcelone ngay waxal soko doo saay-saay si su man bu tepp sa lëfal nday nga. Bu njëkkoon Wally Seck buy tëgg soirée ñëppay dem, kenn kattul ndeyam sawar dem ci soirée Wally. Ndax lan? Ndax lan? Ndax lan? Lan moo tax kenn kattul ndeyam sawar ci dem ci soirée Wally? Ndax lan? Lii la olof naan buur aayu dag ya ñoo aay, dag ya ñoo katt seen ndey aay. Waaye sa saram ndey waayew, lu la doomu aadama yi def, lu la doomu aadama yi ubbi sa lëfal nday def? Heure bi waroon na fekk yow Mbaye Sy Ndiaye nga Yàlla teral la, nga kat sa ndey ut sa conseil, yow sa conseil bopp. Yow mënoo am dara, amoo dëjjaw ndeyam, amoo tuunu ndeyam. Li ngay xeebee doomu aadama yi, ñi ngay xeeb ñoo la gën. Heure bi waroon na la fekk Mbaye Sy Ndiaye nga toog, mais yaa gën a xar sa job bu ndey. Waaw Mbaye Sy, Wally Seck, waaw yaay waajur, waaw xamoo tuunu ndeyam. Daam seen mi ngay téye moo la gën. Daam seen mi ngay téye moo la gën a xaritoo ak Wally, te Wally moom la gën a fonk ke yow mii. Yow xola Mbaye Sy Ndiaye, dama ni Wally Seck bu ñu tegoon daam seen teg la, barki alxuraanu karim, kóllëre la la jàppee, kóllëre, mais xamoo dëjjaw ndeyam, mënoo tuunu ndeyam, lu dul soxor ak bon ak iñaan ak iññeñeti. Bu ñuy wax laa yadxulu jannata anna maamatu rambaaj dugg àjjana. Yow sa genre gi ñoo tax ñuy wax rambaaj. Ah, sa genre gi Mbaye Sy Ndiaye yéenay rambaaj yu ubbi seen saram nday. Ku ngeen mënul kat ci soirée Wally Seck du ngeen ko jàppale ci scène bi. Ku ngeen mënul tëddee du ngeen ko jàppale. Waaye Oumou Sow ñaayiwul data bi di wër doomu xaram yu mel ni yéen ngeen koy pasar pasare. Doomu saram ndayam yi nga doon, sa rasa yu katt ndayam yooyu tax na maa bëgg dagg sama yos. Fils de waaye TikTok koy bañ ku saaga, waaye sinon dinaa ŋay sa data nday bi Dakaaru ba jël Jóob Songo maar. Damay ŋay sa data nday bi Mbaye Sy Ndiaye, ŋay sa data nday ba leewaru sa data nday yi def nii, ma talal ko def ko basingu daayra toog ci di innal ma naa ila, damay doxal ci sa nopp nday de. Doomu xaram soxor ba bëgg dee, bon siis iñaan iññeñeti. Man ma foogoon ni groupe bi yépp yaa ci baax, yow rek laa foogoon ni yaa ci katta sa ndey doon nit ku baax.
Ndekete yaa ci gën a teppi sa lëfal ndey. Yaa ci gën a teppi sa lëfal ndey yow. Démb li nga def Ndiolé Tall, bis boo ko defatee Oumou Sow, dinaa xar sa jobbu ndey, dinaa xar sa jobbu ndey Mbaye Sy Ndiaye. Eh, damay xar sa diggu data ndey. Maa la gën a dof, gën la crazy. Looy jaay maa la ko pële. Yoru leen tuunu ndeyam. Fi ngeen di nekk Europe di wër di tambaambalu di ñaanaatu xaalis. Fii ngeen di nekk di katta ndeyam, di ànd ak Wally, di ko tuutal, di wër ay doomu jàmbur, di leen chantage ngir ñu photo ak Wally. J'ai tous les preuves. Eh, damay massacrer seen diggu la fa ndey. Faramareen gi yëpp ba mu des Wally. Wally kese moo ci baax. Yéen ñëpp damay massacrer seen diggu la fa ndey. Man dama jàppoon yow yaa ci baax. Xanaa ak sama xarit bi Armand Ndiaye, te barki dem la doon katt benn gel fii. Yéen ñëpp ay katt ndeyam di chantage. Mennam Xaali Mbay dogo laa ci gis mu gore. Mennam Xaali Mbay laa gis deful yëf yi ngeen di kat seen ndey di ko def. Lan moo tax ngeen nekk naa féq? Naa féq man dëgg laay ànd ak nit. Wally Seck bu deful lu dul yoon, damay taxaw ne ko defoo lu dul yoon. Te barki Dembo Njaay laa ci mujje. Barki Dembo Njaay du ma ko dépassé, du ma ko wax lu ma ko war a wax. Waaye bu dee dëgg rek danaa ko ko wax. Fii la taal soirée, jël benn góor jigéen teg ko ci scène bi, muy fecc di yëngal ay xotu taatam. Ma ne ko mariage bu mën a man ko lii ànduma ci. Te effectivement ànduma ci, du ma hypocrite, man du ma naaféq. Man su ma la bu ma nee woox weex na, weex na de. Su ma nee ñuul na, katt na ndeyam ñuul. Man Wally yoruma, lekk lu ma, naanalu ma, nekkuma fi man di topp kenn ngir mu may wan Wally. Yéen a ngi dégg, muy Mbaye Sy Ndiaye ak muy Armand Ndiaye ak muy doomu lëfal ndeyam jooyu di organiser. Amady Badiane a gën a xar job bu data ndeyam moom. Waaye li Mbaye Sy Ndiaye def démb, gis ngeen ko. Dama ni gis ngeen li Mbaye Sy Ndiaye def. Gis ngeen li Mbaye Sy def démb. Gis ngeen li Mbaye Sy def démb. Gars yi, jox leen ma numéro Ndiolé Tall. Katt leen seen dugg la fa nday, ngeen jox ma numéro Ndiolé Tall. Numéro Oumou Sow moom am naa ko. Jox leen ma numéro Ndiolé Tall, man laaj ko lan la jotee ak moom. Même boo jotee ak moom, du sa kaw seen, kaw seenu Mariasine la, du sa seen. Ndiolé Tall doomu jàmbur la. Et trop c'est trop. Et jot na ma tepp seen lëfal nday benn par benn. Ah, jot na ma xar seen job bu diggub data nday. Te lu ma jigéen ñi yónnee ci seeni dambal, damay katt ndeyam ci digg bi. Man ku ma xamul dégg nga ma, man kenn du ma yeb. Eh, kenn du ma fonto. Bëgguma ko ñuy toroxal, bëgguma ñuy toroxal nit. Li ma gën a bañ suma àdduna mooy xoolal ñuy teg jigéen di ko toroxal, di ko minimiser. Ku ci yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye, yónnee ma ko. Ku ci yor kooyu Mbaye Sy Ndiaye, yónnee ma ko. Ku ci yor dambali xuur yi Mbaye Sy Ndiaye, yónnee ma ko. Ay caga lañu, dañuy santaal jigéen ñi, di leen tëddee ngir xoolal, ngir ñu yaatal leen ci seenu Wally. Ku leen joxul data, dañ lay xeex ci seen bi. Ku leen yombalul sa bopp, dañ lay siis ci seen bi, di la soxore. Faramareen gi yëpp, Wally Seck boo ko jëlee seggi ko teg ko nee, ñëpp a tepp seen lëfal nday. Bi ma Wally di woo di ma way, waroon nga dugg ci seen bi ne ko Wally bul woo kii, wala nga def sa jikko doomeraam yooyu. Sañoo ko de. Man Soko, Soko doo saay-saay. Soko woo naa la. Man de bu doon man la nga wax ma, nga jël micro bi, am nooy defee micro bi laay jël ñaay sa bunu nday bi Mbaye Sy Ndiaye dugal ko ci. Doomu xaj, doomu xaj, ma ni doomu xaj, ay doomu xaj ngeen. Doomu saram ndeyam yi ngeen doon tekk wu leen dara démb ak tey. Ngeen kat seen diggu data ndey di toroxal doomu jàmbur yi pour lan? Guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Non mais yéen yéenay kan? Yéen yéenay kan? Du ngeen tuunu ndeyam, du ngeen data ndeyam. Wékku ci ginnaaw Wally, dimbu boo Wally Seck. Yéen Wally Seck moo leen gën xol. Seen xol yu bon yu katt lëfal ndeyam yi ngeen yore. Du ngeen ay nit. Man damay saaga, waaw damay saaga, mais maa leen gën xol. Sama xol bee gën seen xol. Oumou Sow ni mu mel ak Papa Thione, Oumou Sow ni mu mel ak Wally Seck, Oumou Sow ni ko Wally bëggee, Lati Diop dëggeen bàyyi ni mu bëggee Wally, ngeen kat seen ndey di ko yàqal ci seen Wally pour lan? Lu mu leen def? Lu leen Oumou Sow kat seen ndey def? Seen data ndey. Eh, yéen ñi ànd ak Wally yépp, seen data ndey ba mu des Wally Seck. Wally moo leen gën xol. Seen data ndey yéen.
Ay dëmm ngeen, da ngeen tepp seen lëfal ndey. Duma ànd ak nit ku hypocrisie. Gars yi, tapote leen ma live yi, ngeen partagé ko. Man sama nit kenn du ko laal. Da ngeen toog ni Soko daal dafa génn TikTok bi daal, parce que man dama nekk di liggéey, aw ma jot. Dama nekk di liggéey, aw ma jot. Ngeen ubbi seen saram nday bëgg a séddoo dëkk bi. Kenn du ko fi katta ndeyam yaala yaale. Maa ngi nii toog, ku fi deful lu yoon maa ngi tepp sa lëfal nday fii. Doomu saram ndeyam yi. Oumou Sow, ku ko dégg ci ay coow démb nga def nga ko Modou Mbolo lalal basak nga njëkk a jël. Yow kan moo defoon loolu sax? Lalal basak kan moo ko kattoon ndeyam arrêté biir arrêté accord arena bu doxoon lëfal ndeyam boobu noonu fi waal doon tëggee waay arena bu ketta ndeyam boobu fala lalal basak ñëw, lalal basak ñëw fa. Ah, te moom moo génnee morceau bi lalal basang, moom ak Waali ñoo moom woy bi, moom Waali ñoo ko moom. Sakura Waali Amady Badiane, nga teppi sa saram nday, nga teppi sa saram nday, nga teppi sa diggu data nday. Sakura Waali nga ñëw buux buux doomu jàmbur bi, toroxal ko pour lan? Sa dëjëw nday, sa dëjëw nday. Saa boo yeewoo ay doomu xaram yu tepp seen saram nday ngeen, du ngeen tuunu ndeyam, du ngeen data ndeyam. Maa leen ko wax. Dem leen fu leen yaakaar, dem leen ngeen porté ma plainte fu leen yaakaar. Wally Seck kese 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 laa ci saagawul. Faramaareen bi yépp seen data nday, ay doomu xaram yu tepp seen lëfal nday ngeen, ay doomu xaram ngeen. Maa ko wax, katt leen seen nday. Man bu ngeen yaakaaree mooy dox seen ginnaaw, Adamo mooy dox ci ginnaawu nu ñu koy waxee ci waaye doomu saram ndayam ji organisé, kii organisé Amady Badiane, moom la Adamo di katt lëfal ndayam. Adamo Amady Badiane la lonkool. Ku ci ne am nga koo lonkool. Man Soko kan laa lonkool? Lonkoolowuma ceeg dëjjaw ndayu nit. Waali rek laa ci jàppanteel, ndax ay fils de doomu xaraam ngeen. Su ma waxee fils de pute, dañuy bloqué compte bi. Seen saram nday, seen saram nday, man seen saram nday, yéen ñi ànd ak Waali, seen data nday. Saa bu ngeen yeewoo seen data nday, doomu jàmbur ngeen di toroxal ci seen yi pour lan la? Seen dëjjaw nday laa la wax. Man maa leen ko wax. Ko wax man, bu ngeen ko déggatee, maa leen ko katta diggu la fa nday wax. Seen data nday, Mbay Seen Njaay, sa data nday, Mbay Seen Njaay, sa data nday, Mbay Seen Njaay, sa data nday. Doomu caga bi nga doon, kenn dafa xam foo juddoo. Yaay kan? Yow yaay kan? Kenn kattul sa nday xam fu asafu. Xaar, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Allo, salaamaaleykum. Waaw Umu, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Mosuma la woowee nag ci caaxaan yu mel nii.
Waaw.
Dama bëgg rek, ginnaaw bi ma la nuyoo, nga expliquer ma lan moo xew ca keroog ca bisu soirée Wally Seck ba fële ca ot ca so nu ñu koy waxee ci waay Esplanade bu Grand Théâtre. Nga ànd ak sa délégation def lu nekk, dem ba ci seen Wally ak fi nga jaar ak Wally ak ni nga mel ci Papa Thione, mu lay wax Oumou Sow yaay sama doom. Ban problème nga am ak Mbaye Sy Ndiaye? Est-ce que xam nga ne Mbaye Sy Ndiaye yaa taxoon ma koy rus?
Non, Mbaye Sy am ak moom problème.
Non, waxuma loolu. Mbaye Sy Ndiaye yaa taxoon man ma jox ko cër.
Non, Mbaye Sy defuma dara de, Mbaye Sy defuma dara.
Moo def njoleta barki de tey ci fajar laa ko gis. Ma ni Mbaye Sy Ndiaye, Mbaye Sy Ndiaye njoleta laay woo, dinaa ko ci laaj. Yow ki ma lay laaj mooy Amady Badiane, lan nga jot ak moom ba keroog mu ni yow doo dugg ci seen Wally Seck bi?
Amady jotewuñ dara, dafa rafet rek. Buñ fa nekkee 2 heures du matin ba 4 heures, mu wax Wally que ñu ngi ci suuf, daf ko waxul dara. Loolu moo yéeme. Waaw, njole bu siiful woon dugg noonu ci dernier morceau boobu, te xamuñu woon sax ndax mooy dernier morceau. Kon njole du yéeg. Waaw, way man Wally ba mu wàccee kott na ma, xamal ma ne suba nga ñëw, soxla ñëwal vok ñu wax. Kon kooku xam na li xew moom.
Parce que xam na ni ñëw nga ba ci scène bi.
Kooku, waaw, kooku bëggul ma humilier. Kooku gàcce ngalaama.
Oumou.
Macha Allah.
Man sama nit nga. Bëgguma ko la laal. Dama bëgg nga être sincère ak man. Moom Amady Badiane, loo jote ak moom? Man xam nga samay rab lu muy bañ. Xoolal, man su ma la bëggee, bëgg naa la. Boo dee sama nit, sama nit nga.
Yow masuloo dem ci seenu Waly Seck ba kenn téye la. Waxuma la seenu Waly, waaye Papa Thione sax boo ko fëggee 2 heures du matin da lay ubbil buntam.
Dëgg la.
Kon ban problème nga am ak ñoom ba nga ñëw ba ci biir scène bi? Yow doo n'importe qui. Oumou Sow, yow dama ni yow doo n'importe qui ci dëkk bi. Ba nga fi nekkee ba léegi amuloo fi le motif, feccoo fi ba ñu tëj la kaso. Dama ne yow zéro faute.
Rôle am daal la joué wul ci diggante mbokku ndaanaanam ci seen rôle am la war a joué. Rôle bi mooy wax kilifa gi ndaa ne ko say rakk, sa sœur yi ñëw nañ. Bu ko waxee, kooku day seet morceau bu xam ne tey rythmique na, mu dugal ñu ci, ndax ci 31 décembre daaw fa lañ nekkoon te yéeg nañu, macha Allah, te coow jëbul bal tàkku. Loolu moo rafetul, loolu moo rafetul. Loolu moo rafetul.
Léegi Kon nag da ko neex rek moom, da ko neex kese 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 mu ni Oumou Sow tey du yéeg ci 31 décembre gi. Da ko neex rek mu ni Ndiolé tey du yéeg ba Ndiolé mujjee siif dugg. Da ko neex mu ni Dame Sène du yéeg. Da ko neex kese quoi moom.
2 heures du matin daal, nit bu ko fa ñëwee ba 4 heures, morceau yi fa jàll bëri na. Bu waxoon waa ji que ñi ngi fa da dina Waly dinañu dugal ci benn morceau, ndax yàgg na koo def. Waly amul benn problème, macha Allah. Waaw, mais nañ defaraat toogaay yi daal, lii ñaaw na.
Duma ko noppiwaale. Jooy yi nga jooy lépp ma fekk fii. Da ngay sama nit, mënoon naa teg man naa teg preuve yi fii, ñëpp Sénégal yëpp dégg. Jooy yi nga jooy ñëpp ko dégg. Astafurlaa, ñëpp dégguñu ko, mais am na ñu ko jot ba jotale ma ko.
Yàlla baax na.
Da nga di gor te am na yoo xamante ne xëy na xajuloo ci wax bi. Fu mu rafetee rek fa nga koy jéem a jaarale, mais dafa metti nga dajale sa xaalis, dafa metti nga jënd sa yére, te ku ne xam na bisu 31 décembre li ci jigéen ñi di daj, rawatina ngay artiste.
Jóge Angleterre, sama yaay Awa Sow moo jóge Angleterre, jël 200 000 jënd ci ay billet 120, billet 25 000, may ko ay xaleem waa kër ga. Ma jël 90 000 jox ko kii nu mu tuddati sax, ki nekk kër ñoom gardien ñoom waali bi.
Ceer la, ceer ceer mooy ku pataa ku ñuul Ah, Mor.
Non, non, Mor. Mor Faram.
Si.
Mor Faramaren. Mor moo jël 90 000 jëndal xale yi billet 10 000 10 000, suñu waa kër yëpp, sama doom baay. Sama yaay bi jóge Angleterre jël 200 000, comme ñu ne dañuy Waly day jàppale soldaar yi, ñu jël 200 000 jëndal leen billet 25 000, ñu dem def seen délégation toog. Xam nga li ma wax?
Waaw.
Aha, sama xarit gi nekk jóge New York, mun a sekk jeewo, ñoom ñëpp dem, sama délégation yëpp dem. Ok, ñun dañ doon jàpp ci affaire militaire yi, jënd billet, parce que Waly nee na ku kenn ku jënd billet jàppale nga militaire yi. Ñun dañ doon sotle Waly ci loolu ak sama famille ak sama tante bi jógee Angleterre, mais am na loo xam ne rafetul.
Loolu laa bëgg na nga leeral ko, li rafetul lool te ñaaw, parce que li am rafet bu amul day ñaaw.
Bañ demee Belgique, man ma jógee Luxembourg dem Belgique jënd sama billet fekk ji Waly, macha Allah. Bi ma yéegee, Njoogu Mbay ma yéegal, Njoogu Mbay yéegal ma, Waly di ma wayal ambiance foofu. Waly mi ngi way, mu interrompre Waly, indi benn maire buy joxe cadeau, te Waly ngi jàkkaarloog man di ma way. Pour lan? Nañ def ak nañ teg mbir mi ci yoon. Waaw, lii dafa ñaaw. Waly amul benn problème, garmi la gararaal, jabaram amul tam benn problème, macha Allah. Mais lii nañ ko dindi, lii ñaaw na trop. Chaque jour nit ñi man la ñuy boole, waxal sa frère lii am na kuy def lii, am na kuy def lii, parce que ñu bëri, artistes yu bëri ñëwatuñu boof, parce que lii moo tax.
Seen Waly kenn dafa demati, benn artiste bu mag dematul foofu. Yow peut-être booy dem fi nga jaar ak Papa Thione, ñëpp xam ko. Waly di sa rakk, moom it xam na ko. Waly xam na yaay kan de. Ma ni Waly Seck moom xam na yaay kan.
Laay garmi la.
Waly xam na yaay kan, dafa mën nitam. Dafa mën nitam.
Bu ma gis jël na sama, jël nañ téléphone bi, snap ma, ñu mu fóon ma, defar ba mu baax, ñu ma statut ko.
Jot naa vidéo yi te yónnee woo ma ko, Oumou Sow. Jot naa vidéo yi te yónnee woo ma ko.
Bu ne Oumou Sow yéegul, du ñu xam li tax yéegu ma. Waaw kay, waaw, Waly moom bu dee moom la rek, kenn du moom, macha Allah, kenn du moom.
Ñun bi ñuy ànd ak moom terrain akapes fii, commencé ak moom, ànd ak moom Dôme de Paris, ànd ak moom Zénith, di jël suñu billet d'avion di ko gunge, ànd ak moom Bercy, ànd ak moom yeneen Atlanta jooja, ànd ak moom dëkk yëpp.
Ba ci Bercy.
Ñoom fan lañ nekkoon? Dañu waxante dëgg.
Dañuy yàqal Waly.
Ba ñuy jóge Bercy, ànd ak Papa Thione, toog ci saal ba, Papa Thione ne ko am na ñoo xam ne dinañ seeñu si, am na ñoo xam ne dinañ ànd ak yow ngir intérêt, am na ñoo xam ne dinañ ñëw pour seen bëgg la te Yàlla tax. Maa jël ndox boobu keroog jox ko Waly mu naan. Man maa soloon, moo soloon njaxas bi, ma jël sama loxo teg ko ci kaw, jàkkaarloog Papa Thione ci saal ba keroog. Ana ñooñu tey? Ñooñu tey fuñ nekk? Fan lañ nekk?
Booba kenn gisu leen.
Waxante.
Booba kenn gisu leen.
Booba kenn
Booba kenn gisu leen.
Nañ ñëw rek jël devant yi. Waaw kay, moom bi mu fi amee problème ak Waly, man mii dama def interview wax seen diggante, ñu wax ci lu rafet, ñëpp jàppale ko, mu ñëwaat. Bu fekkoon seetaan noonu nañ ko, kon du ñëwaat raam daal.
Dëgg la, Waly dafa gore.
Mbir yi moom
Démb xam nga lu ñu def sa nawle bi Njoleta? Xam nga lu ñu def Njoleta démb?
Ah.
Man liñ la def laa njëkk a yëg. Ma ne non, Mbaye Sy Ndiaye, su ma demee ba xam ko, Yàlla ak Oumou Sow moo tax, parce que 2019 yaa ngi koy rappelé, bi ma ñëwee Sénégal nga invité ma ñu ànd ci clip bu Mbaye Sy Ndiaye bi. Jour boobu fa lañ yendu, fa lañ yendu.
Dëgg la.
Bis boobu laa koy xoolee ba tey jii. Waaye tey def na loo xamante ni Njoleta li mu ko def tey, gis nga ko yow bi nga yeewoo suba duggoo TikTok.
Déedéet, man maa ngi nii.
Lu bon la ko def, da ko indi ba ci biir scène bi, da ko indi ba ci biir da Njoleta dafa yéeg di way. Xam nga Mbaye Sy Ndiaye rôle am mooy mu yore micro bi naan kaan Njoleta diamant noir di ko waxal yooyu noonu quoi. Mais dafa ñëw mu xeeb ko, tuuteel ko ba Wally Seck moo jël micro bi di corriger Mbaye Sy Ndiaye ci kaw scène bi, ne ko Mbaye Sy, boo amee gan da ngay bàyyi lépp loo doon def nga teral gan gi. Xam nga gan moo doon aawu Njoleta? Wally Seck moo doon aawu de. Wally Seck moo doon aawul Njoleta. Billahi wallahi taalaay, Wally moo mujj di aawul Njoleta. Bi ko Wally waxee dëgg, Mbaye Sy Ndiaye dafa jóge foofu ñëw jël micro bi àndandoo ak Njoleta. Mujj nañ nag def lu rafet. Mais siis bi ñuy siis nit ñi ci Wally pour lan la? Soxor bi pour lan la? Ñii ay nitu Wally lañu. Ñii ay nitu Wally lañu.
Ñoo xam ne duñu ñëw sax Lu bëri benn yoon la ñuy ñëw ci at mi, wala ci événement yu mag rek lañ leen di gis. Mais lii lan la? Yeneen événement yu ndaw yi suñ ñëwee sax dañuy làqu, dañuy nekk ci suuf baal ko ñëpp béggee xàppi. Ñun amatuñu coon, ñun Waly la ñu am, ñun Waly la ñu am, amatuñu coon. Gisuñu ma ci benn soirée may lambar lambar.
Déedéet, déedéet.
Dew ma fenn.
Déedéet.
Kenn gisuma ci benn waykat, te loolu nit ñi dañ koy réclamer.
Wallaay.
Gàtt nañ suñu tànk. Bu ñu bëggee bëggal suñu xolal, lu ñu dem ci koo xam ne bàyyi moom la ñu amoon te Yàlla tax bàyyi la ko suñu bopp. Mais lii lan? Lii dafa ñaaw. Lii moo fi war a jeex, waaw. Lii moo fi war a jeex.
Dina jeex. Xanaa ma wuute ko, mais lii moom dina jeex ci biir seen Wally, parce que Wally si boppam, moom ci boppam yëgul lépp, yëgul lépp, te li mu yëg fekkee ko Moom fajal na ko boppam.
Yëgul dara. Yëgul dara.
Mais am na loo xam te ni ñoom moom du ko xam, parce que mënoo nekk di woy, nekk ci kaw seen ba noppi, ah, benn artiste ñëw ñu war ko yéegal ku mel ni Oumou Sow, benn Amady Badiane téye ko ci porte bi. Loolu lu ci Wally xam? Lu ci Wally xam?
Bi mu wàccee escalier, daf ma kot téye bopp bi, kot ma téye bopp bi.
Vidéo baa ngi ci man, dinaa ko publier ñëpp gis.
Xol bi Neexul, mais nee na ma ñëwal suba ñu 1er janvier, moom mu convoqué ma, ma ñëw voc mu bëri nit, waaw.
Dëgg la.
Ma ne garaaw, après ma dem këram ba 7 heures du matin, man maa ngi woon kër Waly.
Xam nga lu tax mun la ñëwal 1er janvier?
Waaw, kooku jox na ma cër.
Xam nga lu tax mu jox la rendez-vous 1er janvier?
Waaw kay.
Parce que liñ la def moo ko naqari, mu bëgg ko rectifier.
Bëgg ko rectifier, merci.
Bu sañoon kenn du ko mere Wally.
Ah, ba pare jox ma sama essence, ne ma jëlal nga dem jëli essence. Waaw waay. Te indiw ma fa li ma fa indi woon mooy sama plaisir.
Man dama jàpp
Man dem naa ba Joal, sama oto yàqu, man ak Nabou Balla ko luwe oto fekk ji ko Joal, bégal suñu xol ci moom. Mu pare fóon ma dem. Waaw kay, am na loo xam ne dafa ñaaw, nan ko arrêté parce que baaxul, melul noonu moom.
Non, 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 te digalu ba pare, digalu leen ko ñoom digalu leen loolu.
Ay, musu ko digal
Barki démb la ñëw Espagne. Xam nga Ndongolo ba mu gaañoo kañ la?
Xam nga Ndongo Lo gaañu na bu yàgg. Ménagère u Ndongo Lo, Jili Ñang, sama mag ju baax ji, ndeysaan, da ko fekk fii ci Espagne, Bilbao. Xam lu Wally def? Da koy woo ba mu ñëw, mu yéegal ko ci kaw scène bi, woyal ko, bàkk ko, indil ko woyu Ndongo Lo, woyaale ko, woyaale si Jili Ñang. Moom la Ndongo Lo doon wax naan Jili, balaa nga xam ki la bëgg, nga nekk ci ay tolof tolof, da ngay am sa waay wax ak moom, nga ree mu ree, bu génnee tooge la. Jili Ñang, sagal nga ma, Jili Ñang boobu. Te kooku bañ ko gëjee dégg kañ la? Mais Wally, képp kuy nawlem ci aar bi, bu dajee yow koo xamante ni Soko no stress, nga dajal Barcelone fii nii Valencia, ne ko Soko kaay, ma taxaw di filmer rek, munu waat ma Soko kaay, ma taxaw rek, munu waat ma Soko kaay, ba mu ñetti yoon ne ma doo saay-saay, Soko yéegal.
Jërëjëf.
Ne ma Soko jërëjëf.
Kenn du ma damay anniversaire Sorano la ma fekk, defalu ko kenn, yëkkati 1 million di ba ko tuur. Papa ji ñëw ne umu saboor, xam nga sa boor, mën nga sa boor, boo wootee kon war nañoo teew, defoo fi lu ñaaw, waxoo fi lu ñaaw. Papa ji ñëw wayal ma, bëgg ma, ma ne la bul gisati buur ba bëgg ko, na la buur ba bëgg nga bëgg ko. Man la fi doomoo woon ba àddina yëpp xam ko.
Wallaay azim, booba ci dundam, ba muy taxaw, booba mu ngi dund. Nga baal ma, dama bëgg mu leer. Papa Thione bi muy lay doomoo boobu.
Continuer ak yaayam.
Lii amul.
Yaayam ku fet bi sama kóole xam ne am naa manka. Saa yu ma ñëwee dugg néegu biir kum ci ne ñuy àndandoo di dem di ñëw te kenn coow jibul kati rek kati xamoon dara bal taxul. Mère bi bëggoon ma ba munuma sentir demu coon. Mais lan moo tax man tey jii ñu bëgg ma indil vide? Ku ma ko nar a indil de, Yàlla gis na ko, coon fa mu tëdd gis na ko, jaaga gis na ko, moom it da liggéey gis na ko. Waaw kay, Yàlla dinañu àtte.
Jërëjëf Moussa, yow xamee woo sax ay wax, bëgguloo sax ay coow. Tey li ma gën a naqari, man mere naa la nag, parce que waroon nga ma ko wax, mais waxoo ma dara.
Déedéet.
Da ngay dem ci soirée yi, ñu lay def yoo xamante ni Oumou Sow du ma neex.
Foofu dafa bëri woon ay journaliste.
Mais doo wax.
Journaliste yi ngi woon ci suuf, gis nañu lépp. 31 journaliste yi gis nañu lépp, gis nañu lépp. Man waxuma ko kenn, fi ma tëdd laa tëdd. Waaw, mais l'essentiel, ndey mbile bi moom teg na ma place, jabaram teg na ma place, ay Mouhamed Seck famille ba teg nañ ma place. Man loolu rek ma ñor, li ci des yëpp ay détails la. Ok.
Dëgg la.
Loolu la.
Jërëjëf.
Loolu la.
Jërëjëf ci leeral.
Merci beaucoup.
Merci Oumou. Jërëjëf, amal jàmm, nañ déggoo. Jërëjëf.
Ok, bye bye.
Merci.
Thank you.
Yéen a ko déggandoo, yéen a ko déggandoo li Oumou Sow wax. Man duma waxantu, duma waxantu de. Lépp lu may wax dama koy mesurer. Te pourtant Oumou Sow woowu ma téléphone, Oumou Sow message su ma ne ma lii la ma Eumeudi Badiane def ca programme ba keroog. Merci, merci Saw Saboor. Saw Saboor mii ngeen di gis, turandoo Oumou Sow, papay Oumou Sow lañ ko tuddee moom Saw Saboor moomu. Merci sinu papay Oumou Sow, nit ku baax la, ma nga àjjanay nelaw, mu jur doom ju baax ju gëm boppam. Xale yaa ngi fii, dañuy fecc ba def sili bu neen, ñiy fecc ba def data neen. Xool leen Nday Njaay ban Awa Banna yaa yónnee nañ ma kaawam. Awa Banna yaa moom moo bëgg la motifu boppam di fekkee summeeku def data neen. Man maa ci teg sama bët lëfal Awa Banna yaa. Su ma paree naa ko partagé si WhatsApp bi, ngeen xool ko. Maa ngi 14 000 numéro contact. Duma fenal nit. Sama bët yi bu ngeen ko xoolee xam ni man nelaw ma, topp ma kenn, ci dëgg rek. Xoolal dëgg rek. Merci Sabor. Kooku papa la ci Oumou Sow, ndax papay Oumou Sow lañ ko tuddee. Sabor saway baayam, mu doon nit ku diñ, du tooñ. Doo ko fekk ci yëfu ñàkk fayda Oumou Sow, doo ko fekk fu ñu koy xeebee. Oumou Sow kaawul, traité wul kaa, amu fi la motif def fi lu ñaaw luñ koy xeebee. Yaayu maa abi da ko jur ba da ko jur ba jur jotee, sëy ba sëy jotee, am doom, yar ko nag, teg ko ci siraatal mustaqima. Xale yu bëri seen data yaa ngi ci YouTube yi, xale yu bëri seen lëf yaa ngi ci seen porno yi, waaye dem leen ngeen xool biir site Kocc Barma ba xam di ngeen fa gis maa abi doomu Oumou Sow. Pourtant xale bu ndaw la, ma nga États-Unis di sëy. Doom ja nday ja kuñ ko wax nga mer, sa ndaya liggéeyul lu baax. Maa abi siggil ca Amérique, sa ndaye ngi nii, defu fi waxu fi lu ñaaw luñ koy xeebee. Oumou Sow, Yow xoola, ñu laal ma moo ma ñu laal ma man, mën nañ ma laal man, ma toog noppalu ko. Mën ngeen ma laal, ma toog noppalu ko. Waaye bu ngeen laalaay Oumou Sow, damay laalaale seen data nday. Loolu moom dama bëgg mu leer. Mbay si Njaay, ma ni Arma Njaay, yéen a ngi may dégg. Xaali Mbay Dogo sama waay nga, mais tamit dama la ciy boole. Dama ni Xaali Mbayoo, Mbay si Njaayoo, dama ni Arma Njaayoo, ba ci Amady Badiane Sakura Waali, yéen ñëpp laay waxal. Ku ci laalati Oumou Sow, damay lekk sa lëfal nday. Man maa ko wax, loolu sama engagement la. Bu ngeen ma fekkee Europe, ma teppi seen lëfal nday nag. Maa tey wutuma xaritoo, forcé wu ma nit. Yéen ñëpp am sama numéro. Kattuma ndeyam wëri kenn, yéen a ma wëri. Bu dee Mbay si Njaay yaa wut sama numéro, woo ma. Bu dee Arma Ndiaye yaa wut sama numéro, woo ma. Bu dee Xaali Mbay Dogo yaa ma fekk barki Demba Ndiaye Valencia, ma taxaw ci soirée Wally, nga ñëw ba ci man ne ma: "Mariasine da laa fonk, Mariasine da laa bëgg, soo ko jox ma sa numéro." Jour boobu laa yëkkati Adamo teg ko fii di la jox numéro bi. Maa ngi téye nii Adamo tuuti waayam bu kett la fal ndeyam boobu. Loolu doo ko fàtte. Yow borom toogal kër ga, Xaali Mbay, yaa ma laaj sama numéro, ma jox la ko. Dama ne ku am sama numéro fii, yéen ñëpp, wëruma ci kenn man, yéen a may wër. Yéen a am sama numéro, yéen a may wër. Xam ngeen yor naa seen numéro, du ma leen woo, du ma leen message. Yéen a may message, ma tontu leen. Yéen a may message te du ma leen enregistré. Man du ma Adamo mu teppi la fa ndeyam mi de. Dama gëm sama bopp man. Mariasine mi ngeen di topp sax, man sama jëmu bopp man, xoolal, day tëgg soirée fii, ma dem liggéey ji. Dama gëm sama bopp, maruma taatu kenn. Waali sax cër laa ko jox, waaye maraluma ko ay taatam. Dama bëgg mu leer. Man li may ñaqal sama bopp man di ko gañe, maa koy teel a xëy di guddee wàcc. Moo tax liggéey rek a wóor. Ngeen tepp seen lëfal nday di markatu bajo, ngeen tepp seen tunu nday di markatu bun. Dama leen wax dëgg, di ngeen ko dégg. Bu ngeen ko defatee, dinaa tepp seen saram nday yéen ñépp nag. Doomu xaram yi ngeen doon. Xoolal njoletaa li ko kii def démb. Maa ngi wax ci Oumou Sow ni ko Amady Badiane def Sakura Waali, mu teppi lëfal ndeyam mi. Noppalee gu ma gis tamit doomu saram ndeyam jii di Mbay si Njaay, nga xamante ni Oumou Sow mi wàcc léegi mu. Gars yi, yónnee leen ma sama WhatsApp bi, yónnee leen ma numéro Ndioleta, yónnee leen ma ko fii, yónnee leen ma ko, yónnee leen ma numéro Ndioleta. Ma laaj ko moom lan la jote, lan la jote rek, ban problème la am ak Mbay si Njaay. Mbay Si, yow doo rus. Waali dalaa woo ba nga ñëw, muy la boo amee gan sa biir kër da nga koy teral, soo amee gan da nga koy teral. Man foogoon naa ni Faramareen yaa ci gën a baax, ndekete yaa ci gën a soxor, yaa ci gën a bon, yaa ci gën a ubbi sa lëfal ndey. Je te déclare la guerre. Mbay Si Njaay, sa dambali baay, sa tuunu ndey, sa doxatu ndey, sa doxatu ndey, sa doxatu ndey. Aawul da ngay jaay mën a aawu. Mbay Si, dama ni sa doxatu ndey, sa doxatu ndey. Bu ma la waxee sa doxatu ndey, sa doxatu ndey, sa doxatu baay di ko aawu donte doont damay tëgg tama sa biir lëfal ndey de. Doomu saram ndeyam yi ngeen doon, tekkiwu leen dara, di toroxal doomu jàmbur yi guddi ak bëccëg.